Di jaajëfal baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen ci mboolem barab yi fasantikoo yi nga xam ni fi ngeen ñuy teewloo, nuy àddoo ci barab yi nga xam ni ci la ñu nekk. Ñu ngi leen nuyu te di leen ziare bu baax a baax, di delluseeg yéen ci jataay yi nga xam ni baaxoo nañu leen ko amal ci mboolem xew-xew yi nga xam ni am na ci kër ati diine yi. Ci biir loolu nag la ñu nemmeeku taxawaay bu am solo bu nga xam ni mi ngi balle fii ci kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, muy association bu mag bu ñuy wax Association des jeunes pour le développement di Daarul Muxti, muy association boo xam ni ay ndaw yu nekk Daarul Muxti ak ñenn ci njabootu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti ñoo taxawal liggéey boobu di Association pour le développement des jeunes de Darou Mouhty, pour le développement de Darou Mouhty. Mel na ni nag association la boo xam ne wuute na ak yenu fi daan dégg, ndax li ëpp ci njabootu Cheikh Ibra Fati gépp adhéré wu nañ ci biir, volontaire nañu, xam ne Cheikh Ibra Fati kat la waroon diggam ak mbokk yi ak taalibe yi lépp def na ko. Sanc na dëkk ci ndigalul Cheikh Ibra Fati, mboolem njaboot gi mu fi bàyyi fexe nañu dëkk ba itam weesoo naa gent, ñu fexe ñoom ñi ko dëkkee ak mbokk taalibe yi ñu ko àndal itam ñu fexe lu ab dëkk di am ci mboolem ni jamono di doxee, ñu fexe ba loolu yi mën a am ci diwaanu Daarul Moxti. Moo xam ci faj la jëm ci wàllu santé, moo xam ci wàllu éclairage public la, moo xam jëm ci wàllum faj, lépp lu mu mën a doon ñu fexe Daaru Moxti dund gu teey te sell ci wàllu zaahir ñu mën koo toppatoo ba mu yegg si ci dëkk bu sell boobu. Looloo tax teew nañoo ñenn ci association mag boobu di AJDD, Serigne Cheikhouna Mbacké Jalaluddin moom Alaaji Maam Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi nii nu jàkkaar lool, waaye itam Serigne Ibrahima Mbacké moom Serigne Fallou Sadie moom Serigne Modou Awa Balla mi ngi nii nuy jàkkaar lool, Cheikh Mahamadul Mourtada moom Serigne Moas moom Serigne Cheikh Fati Fall moom itam mi ngi nii ñuy jàkkaar lool, ak Serigne Mohamed Mbacké moom Serigne Maam Thierno moom Serigne Cheikh Khady, Serigne Modou Habib Dieng ak mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu àndal plateau bi tey jii. Ñi nag ñenn lañu ci kuréel gi, waaye kuréel gi yaatu na lool, mbokk taalibe yu baree ngi ci, mbokki njabootu Cheikh Ibra Fati itam ñu bari ñi ngi ci biir kuréel googu. Lan moo wund kuréel gi, lu waral ñu taxawal ko nag, nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Ni ñuy def mooy jox kàddu gi Serigne Cheikhouna Mbacké Jalal mu ubbi jataay bi, waaye leeral ñu lan mooy sababu kuréel googu nga xam ne mooy AJDD. Te it nemmi ko nañu njabootu Cheikh Ibra Fati gu bari ñi ngi ci biir. Lan mooy sabab bi ba tax ngeen sos kuréel googu àndandoo di ko doxal ci Daaru Muxti?
Auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu mbokki waa Daaru Muxti ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ziyaara ñëpp, fi ñu tàmbalee sunuy kàddu mooy kàddu sant, ndax lu mel ni ki bis bi nga xamee ne moom lañ doon def démb, di ko def fee ci Daarul Muxti ca buntu kër ga, mbégte mañ ca am ak tawféex jañ ca am ak nañ ci nit ñi wuysee ak ni ci kilifa yi teewe, ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax kilifa ya nga xamee ne ñoo teewoon ca jotaay ba, ku leen gis dana xam ni lii ñu nekk du yëfi caaxaan, te bu doon yëfi caaxaan duñu ci ñëw wala duñu ca teew wala duñ ñu faale sax wala duñ ñu boole ci seen biir. Waaye kilifa yëpp dañoo boole ci seen biir, ànd ceeg ñun ba ñoom ñëpp ñu bokk ci, xamee ni association bi nekkatul bu jeune, waaye léegi bu Daarul Muxti gépp la, ñëpp a ci bokk. Képp koo xam ni liggéeyal borom daaru ñor na la, mën ngaa ñëw bokk ci association bi, ndax kilifa yi bi ñu leen ko leeralee li nga xamee ni ci la ñuy taxawee ak moom la ñuy def, ñoom ñëpp dañ cee ñëw daal ci dugg bokk ceeg ñun. Borom daaru nag liggéey na, wàcc na. Ñun ñi nga xamee ni ñoo fi nekk, bu ñu liggéeyul tamit borom daaru moom liggéey na. Ñun boo nekkee ci dëkk, dëkk bi faw nga xam ni dafay dox te dafay paase fi nga xamee ni fi la tolloon, nga bokk ci ña koy paasele, da nga caa war a bokk, waaye waroo bokk ci ñi nga xamee ni ñoo koy seetaan ba mu paase ko. Jëm dëkk bii nii di Daarul Muxti, borom Daarul Muxti ba mu fi nekkee di ko taxawal, am na ñoo xamee ni dañoo toogoon di seetaan, te ñooñu bu ñëpp meloon ni ñoom dëkk bi du egsi fii. Kon ñun ñi nga xamee ni ñooy ay gone ci saaxir di liggéeyal borom daaru, dañoo bëgg ñëpp ñëw fekk si ñu ci loolu, ànd ceeg ñun, jàppale ñu ci. Ñun nag Dara ñoruñu lu dul liggéeyal borom Daaru Muxti. Bu doon leneen wala muy ay caaxaan wala yéen, kenn du ma ci gis, ndax bu dul dara rus naa sama waajur wa di ma ci dégg ma nekk ci loo xam ne ay caaxaan la wala lu dul dëgg, te du ma ci bàyyi sax ma ciy nekk. Te ñi ci nekk muy sëñ Mourtala, di sëñ Ibrahima, sëñ Seexuna, sëñ Mohamed, ñoom ñëpp noonu la seeni waajur taxawee ci seen diggante ak seen mbiri àdduna. Waaw, kon ñi ngi sàkku ñëpp mu ñu teew ci. Ñun nag yiñ ci def yëpp ci dëkk bi bari na, waaye sëñ Ibrahima mii dana ko leeral ba wax leen yi nga xamee ne jot nañ koo def ak fi ñu bëgg a egg ak yi ñu bëgg a def yëpp.
Waaye ci li ngeen bëgg a def ak li nga xam ni bëgg ngeen cee ñëw mu nekk ci kanam, dinañ taxaw tuuti ci mouvement bi, parce que gis nañu ni li ëppoon ci kuréel yi fa nekkoon ay daayira lañ doon wax, ay fédération lañ doon wax. Tey ñu gis ay kilifa yoo xam ni ci njabootu Cheikh Ibra Faty lañ bokk, ba pare tur wi ñu tuddee ko mouvement. Lan ngeen bëgg a jàngale foofu ak gan yaatal ngeen ci taamu ba tax ngeen jëfandikoo turu mouvement pour liggéeyal ci borom Daaru Muxti?
Waaw, fi mu jóge dañoo toll ci jamono fi mu toll fi ne nii, lépp loo xamee ni yaa ngi koy def dafa war a dëppook jamono, ànd ak jamono. Te tur woowu dafa ànd ak jamono, dëkkook jamono. Te ñi ci bokk ñi ci ëpp dañoo nekk ñoo xamee ni nasaraan lañ doon jàng, te ñoom nasaraan bi lim doon xeex ci ñoom mooy moom leen seen jikko, moom seen jëf, moom seen lépp. Ginnaaw bu ñu leen joxee tur wi, ñu moome tur wi, waaye seen jikko yi borom daaroo ko moom, seen melo yi borom daaroo ko moom. Te démb ku ñëw ca bis ba da nga gis lool, ndax ñi ngi ko ubbee ci alxuraan, tëje ko ci xam-xam, dara génn ci borom Daaru Muxti. Te ñoom ñi nga xamee ni ñoo ci bokk, li nga xamee ni moom lañ opté bëggal ko seen bopp, lii ñuy jàng muy français bi, bu leen ci Yàlla defalee ak réussir, liggéeyal ci borom Daaru Muxti la ñuy def. Waaw, ñoom ñëpp nga xamee ni kilifa yi nga xamee ni ñoo ci dugg di ci joxe seen xaalis ak seen xel ak seen xalaat lépp, mën nañ leen a lim ñoom ñëpp, waaye nag li leen ci yëngal mooy jëmmi borom daaru ji nga xamee ne moom lañ gis ci liggéey bi. Waaw, tur woowu nag mën naa ne la turu tubaab la, waaye jikko yi ak jëmm yi lépp borom daaru lañ ko jox. Moo tax nag moo ci ëpp solo.
Waaw, jërëjëf.
Kon sëñ Ibrahima la ñuy jox mu eggale ci kii.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, ñi ngi lay sant di la gërëm. Daañu ñëwaat ci yow incha allahu rabbi. Serigne Ibrahima, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, sant la, gërëm la itam, dégg nañu Serigne Cheikhouna ci sosug mouvement bi ak lan moo ko sabab, ñëwal nañu ci bu baax a baax. Xam naa dinañu gën a insister ci réalisation yi nga xam ni mouvement AJDD jot nañu ko def ci dëkk bi, ak itam yan réalisation la ñu bëgg a def ci dëkk bi ba tax ñu booloo def mouvement AJDD.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Moustapha, ni nga ko waxee rek, dañ lay sant bu baax a baax ci turu mouvement bi nga xam ne moom la ñuy moo tax ñu teew fii ci jotaay bi di wax. Ni ko sëñ Seexuna Mbàkke waxee léegi rek, man naam ju baree bari jërul ñu ci dellusiwaat ndax leeral na ko. Li nga xam ne moo ko tax a jóg rek day loo xam ne muy liggéeyal borom Daarul Muxti, ndax Daarul Muxti kat, ni ko sëñ Seexuna waxee, waruñoo toog rek di xaar ay jëmm yoo xam ne ñu fa ndëkkul la wala yoo xam ne dëkkuñ fa dañu ko defaral. Kon dañu war a jugal suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ay sëti borom Daarul Muxti lañ, di ay talibé borom Daarul Muxti, lépp lu war ca dëkk ba ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Moo tax bi nga xamee ne am nañ xalaatu def mouvement bi di AJDD, di mouvement bu am solo boo xam ne ki nga xam ne moo ko jiite di sëñ Fallou Dia, moom itam di sëtu borom Daarul Muxti, di doomi Sali Sall bu Alhaji Sëriñ Sall ak bu soxna Aw bu sëñ mu daw Balla, nga xam ne moo ko jiite, ànd koog mbooleem ñi ko àndal ñëpp di ci jàmbaar loolu. Moom tamit ne ko sëñ Seexuna wax rek, day mouvement boo xam ne bu am solo la ci Daarul Muxti, ndax dañ leen di gis ci liggéey yu baree bare yoo xam ne dañ koy taxawee, yoo xam ne yu mut a ñàkk ci dëkk la. Ndax ne ko sëñ Seexuna waxee, Daarul Muxti waruñoo toog rek di xaar kenn duñu ko defaral. Ñun ñi nga xam ne ñoo fa dëkk, di juddoo fa, di ay sëti borom Daarul Muxti, ñenn ñi di ay talibé borom Daarul Muxti, lu dëkk ba am ñoom, lu fa waay def ñoom nga ko defal. Kon ñun ñoo ci war a jiitu. Moo waral ñu taxawal mouvement bi nga xam ne yëngu-yëngu yu am solo, ni nga ko waxee sëñ Moustapha Guèye, yëngu-yëngu yu baree bare ñu ngi koy amal. Bu yàggul rek defoon nañ benn don de sang bu am solo boo xam ne ñu ngi ko def ci hôpital Daarul Muxti bi, ndax ku ne gis na ne deret ji yenn saa day manqué lool, hôpital yi da ko soxlawoo. Bi nga xamee ne am nañ xalaat boobu itam, dem nañ ci hôpital Daarul Muxti bi, waxtaan ceeg ñoom, def don de sang bu am solo boo xam ne ni mu réussir, yaakaar naa ne c'est la première fois mu réussir noonu ci Daarul Muxti, ndax jamono boobu ku ne gisoon na ni ñu soxla woon deret ji, ni ñu ko soxla woon, ñu taxaw ci am taxawaay bu am solo boo xam ne defoon nañ ko ci. Bi loolu jàllee itam, biir Daarul Muxti dañ fay amal ay taxawaay yu am solo, ndax boo xoolee ci jumaay Daarul Muxti ji, jëndoon nañ ay defukaay yu mbalit yoo xam ne mi ngi ci li wër jumaa ji lépp, yoo xam ne pour lépp lu wër jumaa ji di set, du am benn taq-taq.
Ba tey itam da fi nga xam ne mooy margub Daarul Muxti bi, daanañu amal dimanche bu jot ñu ñëw fi di ko set setal, di ko toppatoo, ba ci bayti gi nga xam ne kenn amul lu dul moom di fa ziyaara, daanañ fa am ay taxawaay yu ama am solo yoo xam ne yu mënta ñàkk ci dëkk bi la. Waaw, màggal daaru itam dañ fi amal ay yëngu-yëngu yu ama am solo yoo xam ne bu màggal gi jubsee la, bu kër kilifa yëpp dañ fay dugg bale ko set setal ko ba mu set wicci. Set setal bi nga xam ne day am bu màggal Daaru Muxti jubsee, dañ koy ànd ak waa Islaahu Daarayni di leen ci jàppale. Bépp yëngu-yëngutu boo xam ne daal bu am solo la ci Daaru Muxti rek, boo ñëwee da nga ci fekk AJDD ñu taxaw ci. Muy liggéey boo xam ne tàmbale la, ne ko suñu Seexuna waxee, bëgg nañ mu weesu foofu, ndax li nga xam ne mooy suñu yéene mooy ñu am ay moyen ba kenn ku ne ci biir, ne ko suñu Seexuna waxee, ay jàmbaar ci nekk yoo xam ne liggéeyal borom Daaru Muxti rek moo leen ñor. Kon nag li ñuy ñaan rek mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu te dëkk ci Daarul Muxti, wala nga am fa yéene, wala ngay soppee borom Daarul Muxti yi, nga tabal ci sa loxo, ndax liggéey la boo xam ne ku ñëw ñu dem, ku ñëwul ñu dem. Ndax ni ñu ko tàmbalee keroog bi nga xam ne ñi ngi def don de sang bi day xëy na néewoon nañ doole, ndax yu bëree bëri amuñ ko woon ci moyen, waaye ci booy liggéeyal, booy def lu baax, suñu borom moo lay walal boppam. Bi nga xamee ne commencé nañ ko, lépp loo xam ne lu ñu soxla wala rek dañ dafa daal di jàppandi, ak mboolem liggéey yoo xam ne yu ñu amale ci Daarul Muxti yi, boo ñëwee da nga fay fekk AJDD. Barki démb rek, muy démb rek, conférence bi nga xam ne doon nañ ko amal, muy conférence bu ama am solo boo xam ne sëriñ Ahmadou Mbacké mu soxna Mariam, ku ne xam ko, moom moo ko doon taxawee. Nga xam ne Sëriñ Kara Sylla ñoom teew nañ fa, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fa yëpp, kenn desul. Nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, ku mel ne sëriñ Maam Thierno, sëriñ Aydara, sëriñ Xaadim Bayla, ndeysaan, moom ñu koy sant bu baax, mu teew ci waxtaan wi, ànd koog mbooleem ñëpp di teew ci. Sëriñ Seexuna am sëriñ Amsatu moom tamit teew ci, jàpp ci lool wax dëgg yàlla. Sëriñ Kara Sylla, ni ma ko waxee léegi, ñëw ci ànd ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Nga xam ne képp ku bëgg lu baax rek da nga ciy jàpp. Soxna Awa mi nga xam ne moom lañ ko darajaale woon, muy soxna Awam Sëriñ Saa Su Fay, moom itam di sëtu borom Daaru Muxti, moom itam ñëwoon ci teew ci bu baax a baax, jàpp ci. Waaye soxna Astou Boury mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Basiru Astou la, moom tamit bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleeloon, moom tamit ñëwoon ci teew ci, jàpp ci itam. Nga xam ne daal liggéey la boo xam ne ni nga ko waxee ni rek, maanaam xëy na communication bi moo desoon, waaye liñ fas yéene mooy yaatal ko ba képp koo xam ne borom Daaru Muxti ñor na la, Daarul Muxti ñor na la, lépp luy am Daarul Muxti duñ ci xaar kenn, duñ ci xaar état, duñ ci xaar kenn. Ndax lépp loo gis rek, wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Ndax boo gisee ni mu tàmbalee ay xale la, man boo gisee li ma ci gën a sawar loolu mooy loolu, damaa ñëw fekk ay gone yoo xam ne liggéeyal borom Daaru Muxti moo leen ñor, te ni mu leen waree noonu la ñu waree ñun itam. Ma jóg ne ñii kat faaw ma ànd na ñoom ci liggéey bi, ndax ñoom ni nga ko waxee si Moustapha, yàgg nga fay dégg ay mouvement, yàgg nga fay dégg ay association yoo xam ne xëy na mën naa yëngu ci wàllu politique, waaye lii amul daaray politique, lépp liggéeyal Daaru Muxti moo ñu tax a jóg. Dimbale nga xam ne lépp ni ko borom Daaru Muxti defee woon, nga xam ne Daaru Muxti bi mu koy sanc dëkkub xéewal la, dëkkub yërmande la, képp ku fi dëkk bañ na ko ba bi muy sanc Daaru Muxti dafa dem ba lépp lu am war a am ci dëkk da ko dem wuti, ba ci ab kuy jaay yàpp sax da ko dem wuti indi, lépp loo xam ne lu ab dëkk war a soxla wala da ko dem wuti indi. Loolee nag duñ taxaw rek ni ko sëñ bu Mbàkke sëñ mu daw bala di waxee, duñ toog rek di xaar naan lii kat ak lii bis bu egsi wut suñu loxo duñ ko def, waaye dañoo jóg ne lii kat suñu dëkk la, suñu liggéey la, lu ñu war a def la, te jaamu yàlla la itam nag, ndax fekk ay néew ju doole nga leen di dimbale, fekkee ñu ko soxla woo nga leen di dimbale, fekk lu Daaru Muxti soxla woo nga leen di dimbale, loolu jaamu yàlla la. Kon yaakaar naa li ñuy def mooy di ci woo ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu daal nga dugg ci sa loxo incha allah.
Kàddu yi ni ñëwaat rek yow sëriñ bi mooy maanaam li nga xam ne jot ngeen ko déparé ci ay réalisation, ndax ay cotisation la yu ngeen def seen biir wala da ngeen am ay partenaires yoo xam ni ñoo leen ci jàppale, ndax ñëw nañ ci don de sang bi, ñëw nañ ci bis yi ngeen di def, ñëw nañ ci set setal yi, waaye boo ko gisee xam ni defe ngeen ko ak yéene, defe ngeen ko itam ak taxawaay bu am solo, te loolu lépp ay financement moo koy def. Ndax da ngeen am ay partenaires wala yéenay cotiser seen biir rek ngir réaliser li ngeen bëgg a réaliser?
Waaw si Moustapha, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, boo gisee li ma waxee léegi dafay mel ne kon damay soññe ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ñëpp, ndax li nga wax toolu ay gono yu ndaw a ci nekk yoo xam ne ni ko suñu seexu naa mi waxee, xam na xëy na bu egsee fii sax ñoom ñi seen jëmm yi moo tax mu egsee fii, ndax ñoom ñooy jël seen alal di ko ci def, sa suñu kenn dara itam nag. Ay cotisation la yoo xam ne dañ koy def rek, képp ku ci bokk lépp loo xam ne mën nga ko, sa kattan toll na fa, nga yëkkati sa alal dugal ko ci. Teewul nag tëjuñ buntu yi, képp koo xam ne bëgg nga cee dugal sa loxo itam nag, ndax lu mel ne kii bi ñuy def don de sang bi nii, biñ ko defee itam ku mel ne sëñ Moustapha Amar ak yeneen jëmm yoo xam ne keroog bañ fi ñëwee fekk ne xëy na yu bari soxla woon nañ ko, ñoo ñëw jël seen xaalis jox ñu ko ñu def ko ci. Sëñ Saa Su Fay itam ba nga xam ne dem nañ ba am yu manqué, biñ ko téléphoné dafa yónnee otoom, yónnee ñu ay xéwal ñu def ko ci, ak ñeneen ak ñeneen. Kon yaakaar naa ne comme moo waral jataay bii tey, yaatal ko ba nga xam ne képp koo xam ne daal Daaru Muxti ñor na la, lépp loo xam ne sa kattan egg na fa, xeebuñ dara, muy bale, muy radu, muy burwet, ba ci lépp loo xam ne daal doomu aadama di yittewoo la, boo ñu ko jàppalee ñu jël incha allahu taala. Ndax xëy na dañu doog a tàmbale te fu baree bari suñ doole eggagu fa, waaye li ñuy toll foofu teewul dañuy jóg nag, bu dee dërëm, bu dee ñaari dërëm, bu dee 200, lu waaye am rek nga indi ko ñu dajale ko, ci la ñuy defee mboolem yi.
Yi nga xam ne ñu ngi koy lim yëpp ci lañ koy defee. Suñu propre moyen ci lañ koy defee. Teewul nag ñu ngi tëjjil suñuy buntu mbooleem koo xam ne Daarul Muxti ñor na la, wala képp koo xam ne ab jullit nga rek, ndax borom Daarul Muxti yaakaar naa ne képp ku di murid rek ameel nga ko njukkal. Waaw, te dëkkam bi bi mu koy sanc 1912 boo fa ñëwee léegi xam ne yaakaar naa ne am na ak soppiku bu baax a baax a baax. Léegi nag loolee di ko soppi nag dañoo war a def suñu participation, waruñoo toog rek dëkk fa di xewloo ci xewale, waaye dañoo war a fexe ba lépp loo xam ne lu fay def la ñu bokk ci ña ko fay def. Ëllëg ak si biir kër ñu ne ñii kat ñoo fi defoon lii ak lii ak lii. Loolu moo ñu tax a jóg. Kon ñu ngi ubbi suñuy buntu, képp koo xam ne Daarul Muxti ñor na la, taalibe borom Daarul Muxti nga, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Bàyyiwuñ dara, xeebuñ dara itam, li commencé ci dërëm ba ci milliard. Yaakaar naa ne ni nga ko waxee rek, ndax yàggul, waaye gis nga réalisation yi nga xam ne def nañ ko. Kon yaakaar naa ne lu am avenir la, lu ñu am yaakaar la itam nag. Kon ni nga ko waxee si Moustapha Guèye, dañ ciy soññ ñëpp rek. Xëy na doole ji néew na, waaye itam ñu mel ne Sëñ Seexuna ñoom yi ak yeneen jëmm yu ci biir, Sëñ Modou Kara, Sëñ Modou Kara bi ak mboolem ñoom Sëñ Moutala ñi nga xam ne dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax, di ci jàpp ñooñu rek, ñoom ñoo jël seen alal di ko ci def, ak ñoom Fàllu ak mboolem xale yi. Ndax ni ko Sëñ Seexuna waxee rek, mboolem ñi ci nekk ñëpp mën naa ne genn wàll gi ay élèves lañu ñoo xam ne dañuy jàng. Ñooñu xëy na yu bare bare duñ ko mën, waaye li ñuy doon doon ay élèves, li ñuy doon doon ay xale, ñoo yëkkati seen i dërëm, seen i ñaar dërëm, seen i ñaar téeméer di ko ci def, ba lépp loo xam ne luñ ci bëgg la ñu am ko ci. Kon Sëñ Moustapha, ni nga ko waxee rek, dañ lay sant bu baax a baax, di sant mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ démb ci conférence bi, bàyyiwuñ kenn, bu ñu limee dañuy juum, waaye képp koo xam ne teewoon nga fa rek, bu soob ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di soññee itam ci activité yi nga xam ne jëm nañ ci nag, ndax yemuñ fii, dañoo bëgg daal bu lu weesu tey ji lépp loo xam ne lu jëm ci Daaru Muxti la rek, bu soobee Yàlla ñu tàbbal ci suñu loxo insha Allahu taala, di ci soññiwaat ñëpp, di ci woo ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Ibrahima Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax Mbacke te di la gërëm ci kàddu yu am solo yooyu nga indi. Xam naa sëñ Moussa, Serigne Cheikhouna mooy indi kàddu gi nga xam ne moom la ñu tëjalee rek jataay bi. Mel na ni na ko Serigne Touba waxoo woon ci ay yaa ahla barri yaa ahla bahri, nga xam ni wooteem bi dafa woo ñëpp, ñi ci biir géej yeeg ñi ci bitib géej gi, bàyyiwul kenn. Nga xam ni na ma ko waxee woon ca biir woote ba itam, wallahu yanzuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafin bila darari. Nga xam ne woote boobu itam lépp njariñul àddina la ak njariñul alaaxira, lu àndut ak lenn lor. Seen woote bi day dugg ci biir woote boobu. Tey lu Yàlla yaatal kenn du ko xatal. Ban woote ngay yëkkati jëmale ko ci bitim réew ak biir réew mi, njabootu Cheikh Ibra Faty gi ci nekk ak njabootu yoonu murit, ku ci yéene lu baax ngir jëf ci dëkk bu sell boobu nga xam ni Serigne Touba moo jox ndigal Cheikh Ibra Faty mu sànc ko ba pare ni ko lu la fa fekkul dama ko amul. Wax jooju nag dafa jot, te murit bu ne war ngaa sant Yàlla ci wax jooju buy jot am ci loo xam dana jaare ci sa loxo. Kon yan message ngay lancé diaspora bi, di ko lancé àddina bi yëpp ngir ñu ñëw adhéré wu jàppale leen ci liggéey boobu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ Moustapha, loolu nga wax dafa am solo lool, ndax niñ ko njëkkoon a waxee léegi rek, dañu ay gone. Mën naa am li ñu suñ yéene egg ak suñu xol egg fa ak suñu bëgg-bëgg egg fa, suñu doole yeggu fa. Waaye moo tax ñu bëgg képp koo xamee ni mën nga ñoo jàppale te Yàlla tax ak jëmmi borom daaru, nga ñëw jàppale ñu ci. Bëgguñu nag ku ñu jàppale di ñu tegal benn sart, ndax ñun li ñu jël mooy liggéeyal borom daaru. Bëgguñu ku ñuy jàppale ngir ñu ànd ak yow politique, bëgguñu ku ñuy jàppale ngir ñëw def ak yow leneen, waaye li ñu bëgg ku ñuy jàppale ngir jëmmi borom daaru, kooku ñu ngi lay woo. Ñi ngi sàkku képp koo xam ne yaakaar nga borom daaru nga ñëw bokk ci, ndax am nañ yéene ji, waaye nag li ñu yéene dëgg-dëgg mënaguñ koo def. Kon ñu ngi woo ñëpp, di woo waa Daaru Musti, waa Touba, waa ñëpp, waa Daaru Manaan, képp koo xam ne man bëgg nga cee bokk nga ñëw daal di ciy bokk. Waaw, ndax ñu mën a liggéeyal borom Daaru Musti. Waaw, kon bu loolu jàllee, ñi nga xamee ni képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, da ngay jënd carte membre. Sëñ bi nga xamee ni mooy njiit li mooy Fadal Ja, sëñ Fadal Ja, moom ci nga koy jaare. Képp koo xam ne gis nga ci kenn koo xam ne bokk na ci rek, mën nga koo jaare ci moom ngir bëgg cee bokk. Li sëñ Muntaxa waxoon nag moo ci nekk: ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Lii mbir mi mooy démb sama yaram dafa daw, damaa gis xale boo xam ne 10 ans amu ko, ñëw wutib téeméer ba yegg si, ñëw dugal ci ne damay jënd carte daal di bokk. Ni ci mag ñi bokkee, ñi am 60 ans, noonu la ci gone yi ndaw yi nga xamee ni amaguñ 10 ans di ci bokk. Kon loolu xam nga ni mbirum borom daaru la. Kon ñi ngi sàkku ñëpp ñu ñëw bokk ci, muy waa Daaru Musti, di waa Touba, di waa ñëpp, waa bitim réew, na ci ñëpp bokk. Jàppale ñu. Ñun nag lenn ñoruñu ci. Liggéeyal borom daaru dong ci ñor. Te liggéeyal borom daaru donte dañuy, dama koy wax bés bu set, dama leen koy wax ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi. Donte mënuñu dara, waaye mën nañoo jël benn mbir yëkkati ko teg ko nee rek, ñu def ko ngir jëmmi borom daaru, doy na sëkk. Waaw, te borom daaru la ko Sëñ Tuubaa waxoon bi.
Bis bu set day gën a leer, gën a dolleeku. Waaw, gën a feeñ. Nee na ko woon am néeg bu lakkee Touba sax dana lakk si Daaru Musi. Kon lépp loo xam ne gis nga muy yëngu Touba dana yëngu si Daaru Musi. Kon nag ñëw bokk cee gën. Yonent bi am na ñu ko fi fekkoon, ëndu ñoo moom jëriñuwuñ ci yonent bi. Borom daaru am na ñu ko fekkoon, ëndu ñoo moom jëriñu ci sëñ Touba ak kasaalika. Mbir moo gis boo ca àndul, bokkoo ca, liggéeyal ca, doo ca jariñu mukk. Waaw, mbirum sëñ Touba mukk jariñu la. Léeg-léeg danañ gis nit képp di ko ñee wala ñu koy ñee wala ñuy wax ci moom wala nangam ak nangam, yaakaar ne ay pexe la. Mbirum sëñ Touba daray pexe nekku ci. Sëñ Touba jëf la jariñu. Ku yaakaar ne ay pexe ci maye dara da ngay nax sa bopp. Lii nag ñun jëmmi borom daaru dong ñu tax ñu def ko. Ku ñëw mën nga cee bokk, ku ñu bàyyi tamit ñu dem, ndax jëmmi borom daaru mi ngi fi, mën na kanam, mën na ginnaaw, danañu jàppale ci kanamam, danañu jàppale ci ginnaaw. Waaw, ñu ngi sàkku ñëpp bokk ci nag. Waaye ku ci bokkul tamit ñun du tee ñu dem, ndax am nañu membre bu ci bokk, xaw nañoo takku te ñoom loo leen woo ñu ñëw wuy si la ngir jëmmi borom daaru.
Tubaarakallah, jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacke Jalal, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Jërëjëf Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Fallou Sa Dieye ci kàddu yu am solo yooyu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke moom Serigne Moas. Jërëjëf Serigne Mohamed Mbacke moom Serigne Mame Thierno, Serigne Morabi, waaye Serigne Abo Darma moom itam bokk ci membre yi, bokk ci jàmbaar yi mouvement bi, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, mi ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Mel na ni lii daal taxawaay la bu am solo boo xam ne mi ngi feeñee ci dëkk bu sell boobu di Daarul Moxti, ni ko sunu kilifa yu baax yi nga xam ni ñoom itam sunu xëyee ci daaru la ñuy xëy, ci la ñuy gontu, ku ci mel ni Cheikh Mahamadul Basir moom Sëriñ Abdul Khoudous, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér, Sëriñ Aliou Ndeye Dara moom Sëriñ Dame Fati, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñooñu nga xam ne tey jii ay royukaay lañu ci yoon wi, waaye itam jugee ci ëttub Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di sant mbokk jullit ak mbokk taalibe yëpp. Xam naa mbokk yi tamit di wax ni képp koo xam ni bëgg ngaa tënku ci mouvement bi wala nga bëgg ci ay leer, mën ngaa jokkoo ko ci numéro yi di 77 Serigne Fallou 524 73 27, 524 73 27. Bu ko defee di nga mën a ànd ak mouvement AJDD. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sant Serigne Moustapha mi fare woon ci caméra gi.